Ma nekk ci diine joo xam ne nag muy lislaam, mu am nu mu jàngale ak nu mu yare. Neewuma man dama baax, déedéet, waxuma loolu. Dama ne maa ngi ci diine joo xam ne dafa am lu diine ji jàngale, am nu mu waxee, am nu mu waxeewut. Te position bii ma am tey moom laa amoon ci Pape Cheikh Diallo, position bii ma am moom laa amoon ci Zal Mbaye. Kon nekkul ne dama xalab Pape Cheikh, xalab Zal Mbaye, ñëw xacc kii ngir jànkati xasida la, déedéet, demeewul noonu. Benn position la mës a am, mooy nit ku nekk bàkkaaram neen ko bàyyee Yàlla, te Yàlla uññi sa sutura taxut nga bon. Li moo mës a nekk suma position. Vidéo yaa ngi fi, du tey. Léegi nag yéen yenn murit yi doon saaga nit ñi tey, lan ngeen di wax waa koñ ba? Waxuma murit yépp, yenn murit yi daan taxaw di saaga nit ñi tey, lan ngeen di jooy, lan ngeen di rus? Nit ñi ngeen concentré woon wala ci jëf ji ngeen concentré woon? Bu doon jëf ji rek la, bu Aas ak bu Pape Cheikh ak bu Kader ak bu Cheikh Ahmed Cissé benn la. Bu fekkee ci nit ki la nag, erreur ngeen def. Sëñ Touba jàngalewul jik nit, Yàlla jàngalewul nit, yonentu jàngalewul nit, jikko la ñuy bañ. Sëñ Abdoulaye Laat noonu na mbañeel bu mënta ñàkk am, fexeel nga bañ la bon ca nit ka, waaye bul bañ nit ki. Yàgg naa koo wax. Gis nga, bu ngeen nekkut ci dëgg, bët bu set Yàlla di leen wan boppam. Bu ngeen nekkul ci dëgg, bët bu set Yàlla daf leen di wan boppam. Kon bu leen toog di xalab nit ñi tey, bu Aas Jonn ñëw ngeen xacc defar ba mu baax te naan bàyyi neen kook bàyyiwoon kook, dëgg la ak du dëgg. Mbir mi du Aas Jonn. Mbir mi xam nga lan la? Yàlla mi nu bind, Yàlla mi xaraamal, muy benn parti, jëf ji muy ñaari parti, ñun nit ñi muy ñetti parti. Bu ne suñ ci doxoon nañ ca war a doxalee, buñ génnee benn xalif général ne ci la bokk du doon problème, buñ génnee premier ministre ne ci la bokk du doon problème, bu ñu génnee suma baay ne ci la bokk du doon problème, parce que dañuy xam Yàlla ak ki da Yàlla ak la mu xaraamal, xam jëf jéeg seytaane ak bakkan bi koy def loo nit, xam nit ki noppale ko. Gis nga, njàngaleem lislaam bu leeree ci yow, situation bu nekk dafay leer. As Jonn mii maa ngi koy ndokkele ci lan? Juddu na ci société, jàng alquran ba mokkal ko. Sëriñ Tuubaa noon na ndaw lu tari alquran, ñu ne ko Mbàkke, mu ne man Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ne ha, mu ne xaw ma ci moom sikk, te ku xam ci moom sikk bul ma ko wax. Mbaax googu nekkoon ci Sëriñ Tuubaa la ñuy roy roylu rekk ñun. Maa ngi koy ndokkale, dafa góorgóorlu ba tari alquran. Bari na ñu koy juge tey, xamuñu dara ci alquran, dara lañu xamul ci alquran, te ñu ngi juge As Jonn tey. Ñu ngi koy juge te mënuñ dara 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 ci alquranul karim. Moom nag góorgóorlu na ba tari alquran, ma koy ndokkele ci loolu. Ginnaaw bi mu taree alquran, mu mënoon na tànn lu ne ndax ndaw rekk la. Mu tànn xasiidaay Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne moom Serigne Touba wax na ne li ma defal Yàlla ci xasida yi, ña ma jiitoog man ak ña ñëw kenn defu ko. As mi yéen xam ngeen ne jàmbaar la ci xasida yi, yéen xam ngeen ko. Léegi nag jàmbaar ga mu doonoon jàmbaar, dama bëgg ñu xam ne ñun avant tout ay gor lañu. Bés du ñëw rek ñu fàtte. As moo fi wax li.
مع الأمين والأمين وقاد سير الأمين.
Léegi jëf ju rafet ji, dama bëgg ngeen xam ne bàkkaar du far lii. Bàkkaar bi baaxul, duma ci ànd, duma ko cautionné. Waaye man maa nekk ci diine joo xam ne yarewul ma nit def bàkkaar ma jël léppam bonal ko. Aw ma boobu diine, te yarewuñ ma noonu it ci lislaam. Lu baax damay xam ne lu baax la, lu bon ma xam ne lu bon la. As mii tey moo fi wax li.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا السمد.
لم يبد مثل المصطفى محمد.
Lam yakun misla Mustafa Muhammadin. Sëñ Touba bind ko, As woy ko. Te mu def bàkkaar, ñu ne moom baaxut, bokkut ci sëñ bi. Yéen yéen a am liste bi sëñ Touba di bind ñu bokk ak ñu bokkut. Dama bëgg ngeen xam ne, dama bëgg ngeen dellu leen ginnaaw ci li ma leen waxoon. Dama leen waxoon ne góor jigéen ñi, bu liste bi continuer, yéen ak ñoom yéenay bokk màggalu Touba. Vidéo yaa ngi fi. Ma ne leen yéen ak góor jigéen yi yéenay dem gàmmu Tiwaawoon. Vidéo yaa ngi fi. Ma ne leen yéen ak góor jigéen yi yéenay dem appelu Yoof gàmm. Vidéo yaa ngi fi. Ma ne leen yéen ak góor jigéen yéenay dem gàmmu Medina Baye, yéenay dem Màkka. Waxuma leen woon lii? Vidéo yaa ngi fi. Faaw ngeen toog ak góor jigéen yi, mënu leen ci dara ndax ci société bi la nekk. Ma wax leen dara, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi utiliser lii di ci xas Sëriñ Tuuba, di ci tuutal yooni murit, di saaga, dama leen bëgg a wax benn. Li ci njëkk mooy tuuti ngeen ci, ñaareel ba mënul nekk. Sëñ Tuuba moom xam nga lan la woote woon? Mbindaan. Mbindaanu kan? Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam nga mbindaan moom buur bee ko gën a foor. Léegi neen fa bàyyi mbindaan bi muy sëñ Tuuba, dem ci sangam rasulillahi. Bi alquran di wàcc, yonentu Yàlla Muhammad di dund, ci nit ñem yaroon muy saxaaba yi, am na ci ñoo xam ne ay naafeq leen woon, te naafeq moo gën a bon góor jigéen. Medinatu Munawara, ay saxaaba ñu ngi toppoon ci ginnaaw rasulillahi, ay naafeq leen. Ca Madinatu Munawara, ay saxaaba rasulillahi den doon fen, te jullit du fen. Ci Madinatu Munawara, ay saxaaba rasulillahi den tuumaal soxnaam Aïcha radiyallahu anha, ba alquran ñëw di ko leeral ak setal ci suratu Nuur. Ay saxaaba ñoo defoon loolu, ñu àndoon ak rasulillahi di ko xool, alquran di wàcc, Jibril di ñëw, yonentu di yar, di jiite, ñu di ko def ci kanami rasulillahi. Ci biir saxaaba yi, góor daf doon tëdd ak góor. Amul benn ñaawteef bu nit mës a def ci àddina bu saxaaba yonentu yi deful, amul. Parce que naafeq mooy kan? Mooy ki ñëw gëm yonentu bi te du def lam wax, koo koy naafeq. Kon kay gëm na yonentu bi. Waaw, léegi bépp jullit bu taxaw war a xas Sëriñ Tuuba ak yoonu Sëriñ Tuuba ngir jëmm ju sell jii di As Jonn mu baax mii nga xam ne suturaam moo xaaweeku rekk, waaye man gëm naa ne maa ko gën a bon. Képp ku ciy jaar pour xas ko, xasal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo gën Sëriñ Tuuba, moom la Yàlla yónni, moom la Yàlla wàccee alquran na ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamina, te ci ñam yaroon amoon na ay naafeq. Kon képp laay wax de, képp, képp, képp ku jaar ci lii xas Sëriñ Tuuba, ku jaar ci lii xas yoonu murit, jaaral ci jëfi saxaaba yi xas rasulillahi, xas lislaam. Jëfam engagé wul ku dul moom. Waaye nag bu kenn taxaw ci jëfam ne bokkut ci Sëriñ Tuuba, ca la bokk. As taalibe Sëriñ Tuuba la. Lan moo tax muy taalibe Sëriñ Tuuba? Bu baaxoon moom am lam bëgg, du sant Jonn dem di sukkal ku sant Mbàkke. Bon gim bon, yées gu mu yées moo tax mu ut wasilatu pour jokk ci pays Yàlla bi pour mën a baax. Mbon googu nag moo koy boole ci sëñ Tuuba, ci mbaaxi sëñ Tuuba lay baaxee ba bakkan bi dee, ba seytaane du amati ci moom cër, ba xol bi leer ba mu yegg ci Yàlla. Lu tax bokkul? Dafa bokk. As taalibe Sëriñ Tuuba la démb ak tey. Ci kaso gee mu nekk taalibe sëñ Tuuba la fa. Tilim mooy daw uti ji sëñ Bàmba pour mu raxas ko ba mu set. Ma waxaale leen leneen. Yéen murit gu ñàkk fayda gi, yéen murit gi nga xam ne amu leen benn bopp, jàngu leen, xamu leen, saaga ndey, xamadeeg réew ngeen nekkee ci internet bi. Ku ne ngeen naan noo kii bu mu toog ak kii, kii daram dafa yàqu. Léegi lan ngeen di wax waa koñ ba? Yéen ñi nga xam ne xamu leen lan la sëñ Tuubaa jàngale ci mbaax, xamu leen dara, xattaaral rek. Ay soppe yu dof ngeen, lu ngeen yàqu ci yoon wi mënu leen koo defar. Yéen, yéen a moom wax ji. Damaa préciser nag, ñi may wax xam neen seen bopp.
Mooy ñi nga xam ne amuñoo, maanaam mënuñoo werse Sëriñ Tuubaa kaamili alquran buñ jàng. Dineen toog ay fan duñu jàpp. Xamuñu mbaax. Xamadeeg rey ak dóor rek leen xam, te ne Sëriñ Tuubaa lañ bëgg, ñooñu laay waxal. Dama ne yéen ñiy classé nit ñi, kii bu mu toog ak kii, kii bu mu wax ak kii, lan ngeen di wax jàngkat si xasida bu mag bi nga xam ne foo ubbi ci internet kanamam ñëw, muy juutu góor, góor di ko juutal, lan ngeen di wax waa koñ ba? Moo tax bàyyi leen di juger nit, te ngeen xam ne sutura képp a fi nekk. Ki ngay sukkal di raamal mu ngeeg ñaawteef boo xam ne bu la ko Yàlla wanoon nga saaga ndeyam dem sa yoon. Bët du nit du rëy, bët ba koy xoolee rëy. Yéen ñooñu nekk ci internet bi di saaga nit ñi ngir Sëñ Tuubaa, yéen ñëpp laa dajale wax ji, yéen a ko moom. Tey lan ngeen di wax waa koñ ba? As mi day juutal góor, góor di ko juutal, lan ngeen di wax? Gàcce kersa moo leen jàpp. Beneen bi ci des, maa ngi gis ay naafeq yu bon. Yow nga ne dangay jooy, nga dem taal sa caméra, teg photo As ne dangay jooy, dangay duul. Sa compte ku ci wàcc mësta gis As fu muy jàngee alxuraan nga publier ko. Gis nga nit boo bokkee ci kër, yéen ay taalibe Sëriñ Tuubaa ngeen. Su ngeen bokkee ci kër Sëñ Tuubaa, gàcce am fa, da ngeen di suturaal seen bopp. Yéen a waroon di wër nit ñi ne teggi leen photo As bi. Lii may def man, yéen a ko war a def. Waaye sol seen jàlla bi di duul, billaahi wallaahi tallaahi, yéen a gën a bon As. Suma diggante ak Yàlla, gis naa ñoo xam ne ñoo gën a bon As, te dama ko xam jaxran, du lu ma dégg de, du lu ma yaakaar, lu ma xam mu leer ma ne seen bàkkaar góor jigéen a ci gën a tuuti. Nit boo bokkee ak moom kër, bu defee njuumtey bàkkaar, da ngay def li yonentu defoon, da ngay xam ne moo tooñ, nga suturaal ko, génneel lu rafetam. Bu nit ñi di teg lu ñaaw, yow génneel fi muy jàngee xasida. C'est pas da nga supporter góor jigéen bi, mais da nga koy dooleel, parce que nit dina toll foo xam ne dafay soxla ku ko ne ça va, mbaa yaa ngi ci jàmm. Mais yéen murit yi, ma wax leen histoire murit tuuti. Yéen xale yi nga xam ne démb ngeen dugg ci murit gi, xamu leen lu xew. Diw ak diw ak diw ak diw ñoo xeex ba doon murit ci réew mi, nekk ndam. Ñoom ñoo ko xeex. Waaye murit boo doonoon Baay Faal, munoo ñaan jabar fenn am. Ci seen biir rek leen daan sëyante. Ñu ci bari den daan doon murit ci biir Tuuba ak Bawol, buñ génnee doon tiijaan. Parce que murit dafa xatoon ci réew mi. Lu ne ñu koy yàq Sëñ Bàmba, surtout bi mu tukkee balaa muy ñëw, at yu métti woon la ci yooni murit. Diw ak diw ak diw, kii yor xaalis, kii yor nangam, kii yor nangam, ñu jàpp di muñ ba Sëñ Bàmba ñibbsi, mu nekk garde surveillance. Ba nim génn àddina, diw ak diw taxaw gàddu yoon wi, dema dema dem ba at sàngam ak sàngam la mbir mi mel nii. Ba tey kuy politique ci réew mi da ngay fen ne taalibe Sëñ Tuubaa nga pour mën a am dara ci politique. Ku toog di nga am ci koo jébbalu. Li ko may yooni murit nag ba fii, xoolal ni Sëñ Tuubaa baaxee la yeneen sëriñ yi baaxee, lim jàng la ñeneen ñi jàng, lim xam la ñeneen ñi xam. Fii xam nga lu fi ne, taf sa sëriñ ne moo mën ñëpp, waaye su dëgg taxawee, li Yàlla may Sëñ Tuubaa may na ko keneen ak keneen. Mais secret yooni murit mooy nangoo am kilifa te topp ci ginnaawam, nekk benn, nangoo joxe. Lan la ñuy joxe? Mbëggeel, dëggu, dogu, seen addiya. Lii la ñuy dajale ba yooni murit doon nguur goo xam ne moo gën a dëgër état Sénégal. Tey wàccee Jomaay moo gën a yomb wàccee Sëñ Muntaxa Mbàkke. Li leen ko may nag, lii bokkut ci. Bu leen mel ni nit ñi, yéen du ngeen nit comme nit ñi, da ngeen spécial. Fonk leen seen nit, ngeen jàppante te am kilifa. Waxoon naa ko ci élection yi, ma ne ku ci teggi waxi Sëñ Muntaxa ngir Pastef, nii laa ko waxee woon, dama koy répété, aw ma waxi démb ak tey. Dama ne ku ci teggi waxi Sëñ Muntaxa ngir Pastef, yaa ngi yàq loo mënta defar, ndax di nga dem ba wàññi crédibilité am. Te tey ku ne xam na ne sëriñ amatul influence ci politique. Ma ne leen Pastef jaru ko, Amadou Ba jaru ko, nii laa ko waxee woon en 2000, 3 at ci ginnaaw. Ma ne leen Amadou Ba jaru ko, APR jaru ko, Ousmane Sonko jaru ko, Pastef jaru ko. Su ma waxi démb laay delloo si tey. Ma ne la bu élection jotee, sa kilifa bu joxoñee topp ko, c'est pas que lam joxoñ a baax, mais da ngay dooleel sa kilifa pour mu représenter dara. Te nekkuñ ci nguuru l'islam, ci nguuru laïcité la ñu nekk. Yu importance yi dafay baax ñu koy xam. Kon gis ngeen yéen, xam nga murit gi nag ñeenti façon leen. Ki bëgg Sëñ Touba commencé ci moom yem ci moom, kooku benn la. Ki bëgg Sëñ Touba ak seex yeeg njaboot gi, kooku ñaar la. Ki bokk ci Sëñ Touba te xam valeur am, ñett la.
Ñeneen ñi ci des laa boole benn catégorie: ka ca bokk te xamul valeur am, ka ca bokk du ko waxee du ko defee, taalibe buy mbubboo te xamul dara, ñoom ñëpp laa boole. Yéen ñooñu laay waxuma ñetti catégorie gu njëkk gi. Yéen maanaam ñeenteeli xaaj bi, maa ngi leen di seedeel ci Yàlla, lu ngeen yàqul ci yooni murit defaru leen ko. Kuy saaga sëti Sëriñ Tuubaa, yéen lay fay ngeen saaga ko. Kuy wax lu bon ci ab seex ab murit, yéen a koy wax. Da ngeen mës a gis tijaan bu toog di yàq murit? Ñemewuñ ko. Laayeen bu ko def amul ci réew mi. Yéen murit yi kese yaay gis ku toog ne Seydina Cuun la faral di saaga Ayda Jàllo, gis ku ànd ak Ayda Jàllo di partager taatu jabaru Seydina Cuun. Ci yéen la am. Gis ku toog di saaga sëñ Modou Kara. Lépp lu ñuy saagaa seen sëriñ yi, ci yéen murit gu bon googu leen ko jëlee. Murit gi dafa am ñu bon, yéen ñu bon ñi lay wax. Xamu leen dara, jàngu leen, amu leen yar, noppiwu leen. Moo tax ma ne leen, bu ngeen di wër di saaga nit ñi, génne leen photo sëñ Tuubaa te def seen photo bàyyi. Da ngeen di ñëw jël photo sëriñ Saaliw ne saalihaat di saaga nit ñi. Bu nit ñi di fayu, fayu bi ci sëñ Saaliw la jëm, parce que yéen a def photom, yéen a tudd saalihaat. Xanaa amu leen ndey ak baay? Sonnal ngeen murit gu baax gi, sonnal ngeen leen, xatal ngeen leen seen kër maam yeeg seen kër baay yeeg seen kër sëriñ. Kenn xamatul lan la. Ku yeb murit gi ci yéen la jaar. Xàmmeewu leen Yàlla, xàmmeewu leen yonantu, xàmmeewu leen tasawuf, xàmmeewu leen sëriñ Tuubaa. Da ngeen di jaxase rek di dem, dara xamu leen ko. Sonnal ngeen nit ñi. Tey yéen yéenay toog ci internet bi, non moom bokkut ci sëñ Touba, bu leen ko wax as xasida, jonn la sant, as xasida leen koy wax. Ndax kat bi nit ñi di contre Cheikh Ahmadou Bamba, moom dafa gëm Sëriñ Touba, di jàng xasida yi ba xasida yi wuyu ko ba mu tudd as xasida. Den ko koy tuddee démb bi ko Yàlla di suturaal, bi Yàlla uñee suturaam, den ko koy tuddee. Te Yàlla na xasida Cheikh Ahmadou Bamba yi ràmm ko ba mu génn ci lu bon ci barke Cheikhul Khadim. Man foofu laa taxawee, nekkuma fi jonn la sant, as xasida la tudd. Ndax man kenn du ma wax Cheikh Ahmed xasida, ndax damaa doonut murit bay mokkalub xasida. Ku may wooyee Cheikh Ahmed xasida? Wally Seck si murit la, den koy wax Waly xasida. Waly Raam daan leen koy wax. Balla Gaye den koy wax Balla xasida, te mbërëm sëñ Tuuba la, mbër la moo xam ne murit la. Balla Gaye 2 lay dégg. Kii as xasida la tudd. May leen ñu jàmm. Ni mu ko tuddee démb la koy tuddee tey. Beneen bi ci des, dama bëgg nag ngeen toogaat, ngeen ask seen bopp this question. As mi ni mu bëggee lu baax, ni mu mënee xasida, lan moo ko dugal ci góor jigéen? The million dollar question. Xam nga Sénégal gaaw na ci attaqué, non moom daf ma bett, moom kay waa as nu mu ne lii. Loolu yëpp après buñ ko defee, neen laaj suñu bopp lan moo ko ci dugal. Man bi ma gisee as rek dama toog xalaat. Suma réaction mooy: Yàlla, maa ngi seede ne buur nga, yaa yónni yonent bi, maa ngi lay jéggalu, maa ngi ñaan nga jéggal as. Lii mooy suma première réaction. Ma tëdd tëdd, may xalaat lu tax. Ma xalaat leeru xasida la ca Sëriñ Tuuba wax ak bànneex gi nekk ci xasida, waaye ma xalaat doole seytaane ak bakkan, ma nangul ko ngànt. Est-ce que aas duñ ko doon def lu bon ca daara ja? Est-ce que tàmmaluñ ko ko ca daara ja? Est-ce que forcé wuñ ko ko def ko ko ba mu am ci nattu mënut koo bàyyi? Ndax victime dafay xam lu ku dul victime di xam. Bari na, bari na. Man wax naa suma histoire bi ma suma ustaas doon sàkku. Ñii d'accord ak man, ñii d'accorduñ ak man. Lépp lu ma mus a wax ci réew mi, bis dina ñëw ñu jox ma dëgg. Lu Jibi Daraame wax enquête kat yi, bam nekkee xale leen ko ko doon def ba mënatu koo bàyyi. Tàmm laago la. As mii daara rek la xam, mbindam sëñ bi rek la xam, Tuubaa rek la xam. Waa fan la aas yaroo fu bon fu koy mën a def góor jigéen?
Neen laaj suñu bopp avant ñu koy condamné ne non, acte bi moom den koy condamné. Pour wax ji gàtt te leer, li As def ànduma ci, d'accorduma, dama ne non, croix ex bu rëy foofu leer na. Léegi nag, en tant que être humain, lan moo ko ci war a dugal? Ndax As dafa jàng alquran dem ba màgg di jàng xasida, xëy rek juutu wala juutal góor? Non, mënul nekk. Bala nga xam ni laal ci tuun méttee, nga lekk ay màdd ba wannaale xooxee war a dem duus. Man moom dama fa jaaree bàyyi màdd. Man moom màdd moom daf may abuse. Maanaam boo lekkee màdd di ko màcc ba wannaale xooxi, nga saf dem cabinet toog sumee ko ba toog fa, ngay xamee ne laal ci tuun bu neexee it métti na. Ba As, ndax duñ ko ko doon def daara ja? Dañ ko ko doon def ndax yàggul? Bam ca paree moom As, ndax amoon na fit bi Cheikh Ahmed Cissé am ba jàkkaarloog àdduna ne man lii ak lii ak lii laa daj? Déedéet, dafay noppi. Ndax lan? Yoon wi mu ngi ci xasida yi, xale la, mu ngi góorgóorlu. As def na lépp, takk na jabar bi jabar jotee, jàng na xasida, jàng na alquran, mu ngi solu ni góoru, promouvoir góor jigéen, mais nattoom la, foofu la ko Yàlla nattoo, nattu la. Ndax dama d'accord ak moom? Non, dama ko comprendre, xam ne nit ku nekk di nga am nattu. Am na ci yéen ñoo xam ne fen rek ngeen mën, am na ci yéen ñoo xam ne koy rek ngeen bëgg, fu ne yéen a ngi fay tëddante. Am ñoo xam ne jigéen rek leen bëgg, seen doom sax ngeen tëddee. Ku ne ak sa nattu. Léegi As mi bi lépp xewee, ndax amoon na fit dem jàkkaarloo ak baayam na ko suma ustaas moo may def lii, suma magam daara moo may def lii? Ñemewut ko. Bi mu màggee ci daara ji, ndax amoon na fit toog ne non, lii d'accorduma, neen ko xeex? Man de damaa màgg taxaw jàkkaarloo àdduna ne lii baaxul, mu ngi am ci daara yi, ma sensibiliser ne neen ko xeex. Lan la société sénégalaise def? Ñii den la koy xasee, ñii di la ci reetaan, ñii naan non non non, kii kay non, warut a wax lii, wax ji dafa ñaaw. Loolu la société bi wax. Léegi man li ma nangoo dékku man, parce que man Cheikh Ahmed Cissé la, c'est ma fou, man su ma yoon nekku ci. As attanut loolu, Jibi Dramé attanut loolu, Cheikh Diallo Pape attanut loolu, Zal Mbaye attanut loolu, keneen ak keneen attanut loolu. Moo tax ma ne nen di sóoraale victime yi. Man wax naa suma problème ci Pape Cheikh Diallo. Benn imaam woo ma di jooy ne am na ñetti jabar, waaye dafa jënd got, mooy dildo, kooyu foyekaay, di ko jox jabaram yi, bu leen laalee ñoom ñu ruux ko ko pour moom mu daanu. Maanaam ñetti jabaram yëpp dañ koy ruux ci tuun, te imaam la biir Dakar. Moo ma woo téléphone, ñëw suma kër Liberté 6, wax bay jooy ne bi ma déggee man ci la am jàmm, ne la muy daj moom am na keneen ku koy daj. Maak moom, maak moom ba mu wàññi. Te bu toogee ci leer gi, ci sikkiñ bu weex bi, ci mën alxuraan bi, danga naan noo lii du dëgg. Mu ngi mel ni bu Aas rek, kenn yaakaarut ko.
لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في برايا الصمد.
Di nga fekk As di jàng xasida yi, nga ne moom day juutal góor wala day juutu. Doo ko xalaat ci àddina, doo ko xalaat. Imaam bi ci daara ja leen ko ko doon defee. As mii neen laaj suñ bopp kañ la ko commencé def, fan la ko commencé, naka la ko defee. Buñ ko laajee suñ bopp honnêtement, dinañu am réponse yoo xam ne buñ ragalee Yàlla dinañ xam réponse bi. C'est pas méchant, méttiwul, méttiwul. Te ma wax leen beneen wax nag, ngeen bàyyi ci xel yéen waa Sénégal. Dama ne góor jigéen ñi ci kaw la ak ci suuf. Yéen a ngi fàttaliku bi ma koy wax, man leen yéen a ngi jëm suuf rek, kañ ngeen di dem kaw? Te buñ demee kaw nag, bu kenn yuuxu. Kuñ ci génnee sa baay acceptel dëgg, kuñ ci génnee sa sëriñ acceptel dëgg, kuñ ci génnee sa nijaay acceptel dëgg. Amul sutura léegi. Neen dem rek, di ngeen xam ne li Yàlla jàngale képpay dëgg. Mbon den koy tere yeey ci nit ñi, defkati lu bon den koy suturaal te àtte ko ci dëgg. Jàpp góor jigéen yi ànd naa ci, jàpp ñi wàllante sida ànd naa ci, mais publier image yeeg tur yi mën na ñàkk ci réew mi, parce que suñ complexe société ni mu bindoo moo tax. Neen dem rek. As xasida ñëw na tey Sen TV, teggi neen Kader Dia un voix. 7 TV Monsieur Cissé, une voix. RTS, monsieur Ndiaye, une voix. Yaa ngi dégg? Kuréelu xasida yi teggi neen une voix. Ana taalibe Baay ñëwaguñ. Waa kër Maodo yi ñëwaguñ. Dabaax moo teggi woon doomi imam ba. Laayee ni ñëwaguñu. Gendarmerie nationale ba tey ñoom ñiy jàppe ñëwaguñ te ñu ngi ci biir. Police nationale étudiants yi teggi neen. Mais ana police? Ana gendarmerie? Ana avocat yi? Xanaa duñ ñëw. Avocat yi ci la ñu bokk. Man de maa ngi gën ci ki ma yaakaar ak li ma bëgg. Wóor na ma ne am na juge ak procureur yu bokk. Wóor laa wax, waxuma dégg naa, waxuma yaakaar naa, wóor na ma laa wax man, te ci Yàlla laa ko waat. Ndax ay nandite lañu te Dakar lañu dëkkoon nag, bët bu set ma wax ko, te dañu miinoon Dakar. Procureur yi kañ la ñuy teggi? Juge yi kañ la ñuy teggi? Imaam yi kañ la ñuy teggi? Professeur université yi kañ la ñuy teggi? Yeneen confrérie religieux yi kañ la ñuy teggi? As xasida wàcc na tey. Waa as moom ñan la doon jëflanteel? Parce que lafañ boroomu mbaam lay àndal. Góor ak góor yi ñu ngi génn, kañ la jigéen ak jigéen yi di génn? Lesbiennes yi kan ak kan mooy seen yaay? Notaire nangam, maître nangam, maman nangam, honorable nangam, kañ la ñuy wàcc? La ma waxoon ci commencement ba mooy ku am feebar mën neen laa jàpp, dépister la ba nga xam ne dangaa feebar, ñu jox la condition, duñ la tëj kaso de, waaye bët bu set da ngay dem ci hôpital bii jël sa garab. Bés boo ko deful 10 ans prison, ñu bàyyi nit ñi ku ne dugg ci nit ñi dem sa yoon. Ku jël garab dootoo wàlle. Bët bu set boo demut ñu jàpp la yóbbu la kaso, te su boobaa ñu publier sa tur. Mais jàpp nit ki publier ko. As xasida mi xam nga ñaata murit ñoo am gàcce ci moom, ñaata murit ñoo am naqar, ñaata murit a am méttit. Waa léegi loolu lan lay jëriñ société bi? Maanaam publier bi ñu publier as nii, ban njëriñ la am ci société sénégalaise? Lim yàq moo ëpp li mu defar. Ñu ci bari tey dañuy gêné ubbiwaat xasida nii ubbi xasida gis ne as mooy jàng lii.
مع الأمين والأمين.
Dañuy am problème jàkkaarloo kanamam déglu muy jàng xasida, te pourtant xasida mi mu ngi doon defar lu bari. Amul njëriñ. Wax naa ko ba sonn, nit ñi naan noo dafay dimbale góor jigéen. Man moom ku ma ko tuumaale dëgg la, maanaam ku wax ne góor jigéen laa wax nga dëgg, ku ne dama leen di jàppale wax nga dëgg, awma ci problème. Ndax danaa dee te Yàlla laay dajel, te Yàlla du dem ci kenn nan ko loo xam ci Cheikh Ahmed Cissé. Daf ma xam, xam gi ma xama ma doy nag. Man c'est ma fou. Mais yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla waxee naafeq yi, jëlutoon liste ku ne mu ne la naafeq nga, kenn la ko xamal na ko moytul diw ak diw ak diw. Seydina Omar dañul di dem ci nopp bi naan ko mbaa bokkuma, mbaa bokkuma, mbaa bokkuma ba ni muy génn àddina. Waaye yéen ngeen ne da ngeen di fajee situation l'islam lu ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defeewu, da ngeen di fen, du dëgg. Gendarmerie nationale li ñuy def nii ay fen képp la. Te billaahi wallaahi tallaahi, gendarmerie nationale ñu ngi tur yoo xam ne ba àdduna bi tukki duñ ko wàccee, te xam neen ci lu leer nañ, gis neen message bi, gis neen appel yi, déglu neen audio yi, te duñ ci wax. Ñu sëyut ndey rek la ñuy jàpp. Gendarmerie nationale yéen laay wax, man Cheikh Ahmed Cissé ma ne maa ngi gëñ ci Yàlla mi moom suma bakkan, am ngeen message yu ngeen gis, ñi ngeen jàpp am tur yu ñu confirmé, ngeen déglu ay audio ba àdduna tukki du ngeen ko teg ci pénc mi. Ba àdduna tukki du ngeen ko mës a teg ci pénc mi, te xam ngeen bu baax li ma wax. Képp ku kontaanoon ci jàpp Pape Cheikh Diallo, bul mer ci jàpp as xasida, ndax jëf ji nga bañ wala nit ki nga bañ. Bu dee nit ki jaamuwoo Yàlla, bu dee jëf ji kiitam même jëf la rek. 6 daal bu teguwaatee ci 6, même 66 leen ko owee, ñaari 6 la rek. 9 bu tegoo ci ginnaaw 9, même 99 la tudd, ñaari 9 la rek. Kon bëgg naa ngeen gëm Yàlla te nangu ne As Xasida, taalibeeb Sëriñ Tuubaa Mbàkke, mën xasida, ci góor jigéen ñi la bokk. Ngeen koy nangu, dëgg bu wàccee ci yow, nangu ko. Il faut ñu assumer. Te doon gim doon góor jigéen nag terewut koo doon taalibeeb Sëriñ Tuubaa, bu fekkee xam neen lan mooy taalibe ak sëriñ. Sëñ Tuubaa ñëwut fi pour ñu baax ñi rek. Sëñ Tuubaa hôpital la, ku feebar rek a fa war a dem. Sëñ Tuubaa barabu santeekaay la, ku sant rek a fa war a pàkkat ñi sant ba doyal. As dafa feebar, bakkanam moo deewut, mu lott ci xeex ak seytaane, mu daw làqatu ji ci Cheikh Ahmadou Bamba. Yow nga ne danga koy génnee parce que góor guy juutu la. Yàlla na sutura yàgg, sutura yàlla na yàgg. Dama leen di fàttali benn wax bu ma waxoon. Dakar laa ko waxee woon, c'était en 2022. Vidéo yaa ngi war. Dama ne bu màggalu Tuubaa jotee, boo bëggee caga boo tëddee doo ko mën a am. Ñun ñi daan fay 50 000 ak 30 000, xale yi fanaan 100 000, doo gis ko, ñëpp dem leen màggal. Lii maa ko waxoon 2022, dama koy répété waat. Fan leen dem du màggali, ñooñu lan leen duñ taalibe Sëñ Tuubaa. Yéen ñi xam, xam ngeen ne bu màggal jotee ñeenti tibu murit yëpp a fay nekk. Ki Sëriñ Tuubaa ñor mu nga ca jàngukaay ba, mu nga ca alquran ba, mu nga ca servir lekk yi. Ki boppam ñor mu ngay lijjanti taalibe bu am àddee rek la kotam, ndax loolu la am. Ki àdduna ñor ci màggal gi lay amee àdduna. Lan la ñuy jàppee yàmba màggalu Tuuba? Ci kan leen ko jàppee? Ibaadu yi wala tiijaan yi? Ci murit yi. Ak leneen ak leneen loo xam ne mu ngi xew ci màggal gi, ngeen xam ko, ma xam ko nag. Yéen xam ngeen ne mu ngi xew, man xam naa ne mu ngi xew. Mu naqari ñu baax ñi, mu neex ñu bon ñi. Te ña koy def ci deret, boo kontee benn, ñaar, ñett Sëriñ Tuuba lay doon, wala ñeent Sëriñ Tuuba, maximum juróom Sëriñ Tuuba lay doon. Ci ay maam, duñ ay jàmbur. Lan ak lan la ñuy def, xam ngeen ko, xam naa ko. Waaye ñooñu dañ leen di génnee ci sëñ bi. Dama bëgg ngeen xam ne nitu yàlla, waxoon naa ko, vidéo bi 2021 la woon. Ma ne nitu yàlla fu mu nekk rek nitu seytaane nga fa. Nitu yàlla mooy jur seytaane, seytaane mooy jur nitu yàlla. Yàlla wax na ko ci alquran, damay jël lëndëm génnee ci leer, ma jël leer génnee ci lëndëm. Sëriñ Tuubaa moo jur Cheikh Ibrahima Mbacke, mu jur Sëriñ Daam Atta, Sëriñ Daam Atta jur Abdoulaat Mbacke, Abdoulaat Mbacke moo biiral Ayda Njaay ba pare dàq ko sànni ko. Wax naa ko fii ba sonn. Jàpp ko di tëdd tëddee ba mu ëmb, mu sànni kook doom ji. Doom ji Mouhamadou Saliou leen ko tuddee. Booy gis Laat Mbàkke xam ne moo ko jur. Te Ayda daf ko ne jëlal doom ji nga yóbbu ko hôpital bu la neex, nga def test ADN, boo ko jurul nga ñëw tëj ma kaso. Laat Mbàkke ba tey defut ADN. Koy dadul fenn. Ku xool Sëriñ Saliou moomu, Mouhamadou Saliou, xam ne lii koy Laat Mbàkke la. Yépp noppi ci. Dama bëgg ñu xam ne bu fekkee ku jëf lu bon bokkoo ci sëñ Touba, kon test ADN dañ ko war a wàccee Touba ak la ko wër, ñu xool kana bokk ci dereti Sëriñ Touba. Deret ji wërsëg la, muy cësluwaay pour nga mën a def lu baax. Boo jàngee alxuraan mokkal, boo jàngee xam-xam xam, boo liggéey am, boo goree yàlla goreel la. Dereti sëñ Touba sas la, waaye du privilège. Am na ñu ko am te yées, seen jikko yées, seen waxin yées, seen xalaat yées. Fan yële rek, fan yële, kii Sëriñ Touba moo jur sëñ Abdoulaye Lahad, sëñ Abdoulaye Lahad jur sëñ Sidi, sëñ Sidi jur soxna Faati Xadi. Ay njëkkeem ñoo dem ci Amzo, góor jigéen ba nekk Sweden, jox ko pour mu saaga soxna Faati Xadi Mbàkke. Man bañ ma contacter, ma ne leen man li passé lay tuub de, te sëti sëñ Touba duma ko yàq mukk. Ñu ngi wër rek pour yàq deram. Xam nga ne moos ay dereti sëñ Touba bu ñu demee bay jox góor jigéen xaalis pour mu yàq deru sëti sëñ Touba, àdduna yàqu na. Fii la mbir mi toll. Waxoon naa leen ko, ma répété leen ko, mbaakool mbaakool yi ca jamono ñoo doon ñi gën a baax ci réew mi. Sëñ Touba doyloo leen, ay njabootam di fa takkee jabar. Damay wax wax ci biir wax, yéen waa Touba nag, Ñi xam Touba te dëkk fa lay wax, waa Touba yi, waxuma xusuma ñàpp doomeeraam yi, waxuma ñu ñi xam Touba. Xam ngeen ne bépp yiw ak mbaax bu nekkoon ci suñ maami mbaakol mbaakol yi, ndax même yiw la waa mbaakol mbaakol yi nekk Touba am. Dañuy boole rëy, diis ak yoo xam ne kenn mënu ko nettali ci télé. Te pourtant ñoo gën maam ci réew mi. Mbaakol tund la woon boo xam ne ku fa tërul alxuraan doo dara. Mais gis nga bu la, maanaam bu la Yàlla namee nattu dëgg-dëgg, takkal mbaakol mbaakol boo xam ne ndey ja waa mbaakol la, baay ji Mbàkke la sant, tey rek nga dee. Dana rëy, dana diis, dana la fitnaal, dana contrôler kër gi te lu ko neexee am te du la faale. Donc neen xam ci lu wér, neen xam ci lu wér ne mbaax déterminé wul ne ci sëñ Touba nga bokk, mbon génnewut le ne ci sëñ Touba nga bokk. Loolu nañ ko xam bu baax. Te góor jigéen ñi, dañ leen leen bàyyi ci seen jàmm. Ñàkk a bàyyi bi ñu leen bàyyi ci seen jàmm moo tax ñuy takk jabar di ko nëbbatu. Dañ leen leen bàyyi. Waa léegi man laa ci leen drogue criminalisé neen ko wala criminalisé wuñ ko? Aha kay, criminalisé neen ko. Waa dafa tax mu dëñ Sénégal? Déedéet. Kon criminalisé bi ñu criminalisé drogue, lu muy jëriñ? Te ba tey am na ñoo xam ne mosu ñoo teg bët drogue, mosuñ koo ñam te duñ ko ñam ba àdduna tukki. Cigarette ñu ngi koy jaay ci mbedd yi yëpp. Dafa tax man ma tux ko? Dafa tax yow nga tux ko? Njaaloo gi moo gën a yomb. Waxoon naa leen ko ca DJ Yves ba may nekk Sénégal 2022, ma ne jënd xaru laadum moo gën a yomb, moo gën a cher bajo. Nit ñi naan dama réew, mais laadum 1 million am na, laadum 20 millions, te xam ngeen ne 5000 francs ku ko am daanu. Waxuma jigéen, déedéet, jigéen amul prix. Su ma noon laaduma gën a yomb jigéen, kon damay tooñ. Xam-xam dafa sew, wax déggin dàq ko. Dama ne jënd xari laadum moo gën a cher laalante ci Dakar. Ma ne 5000, nit ñi ne ma noo 1000 francs. Am na ñoo xam ne 110 ak gratuitement sax léegi am na. Gis nga compte yi ngeen di gis neex koy ak nangam, da ngay jigéen moo lay contacter foo nekk, dama bëgg nga laal ma, mu jox la rendez-vous, ñëw tëdd nga laal ko mu dem. Dakar toll na foofu. Njaalo lu mu yomb yomb, maa ngi gën ci Yàlla, am na ñu mësta njaalo, musu ñoo tiim jigéen bu dul buñ takk. Bàyyi leen góor jigéen ñi ci seen jàmm ñu dem. Xam nga lan leen war a tere? Bu kenn sol yére jigéen ci askan wi, bu ko kenn promouvoir. Waaye ku am sa tuun bëgg a juutu, demal nga juutu, bàkkaar la yàgg Yàlla. Léegi man laaj leen, ki am koyam dem di laal jigéen, da ngeen ko wax ne bul dem laalante? Te Yàlla yépp la xaraamal, tuddee yépp faahisha, bii mu indi ci àtte bii ba tey àtte bi leerul. Àtteb góor jigéen interprétation boroom xam-xam yi la, waaye du yaxab alquran bu taxaw amul. Den naan nen ko def nii parce que bi nangam xewee nangam a xewoon, ku la ko laaj, ku la ko waxloo. Waaye njaalo moom Yàlla daf ci wax lu leer nañ. Nga mën maa nangu man Cheikh Ahmed Cissé ma dem jël jigéen bu ma takkul laal ko, sa yoon nekku ci. Mais góor ba am tuunam ne day juutu, nga ne ko doo fi juutoo, yow Yàlla ngay xeexal wala sa intégrité, sa dignité wala sa aada ngay xeexal? Sénégal mën nga bokkaale Yàlla, seen yoon nekku ci. Mën nga dagg julli, seen yoon nekku ci. Mën nga njaaloo, seen yoon nekku ci. Yaay gis ku am doom sax te takkul ndey ja, baas koñ, imaam yi teew, tudd xutba, def lépp. Niñ mayee liberté njaalokat bi, mayee ko liberté naankati sàngara bi, may ko liberté politicien bi taxaw di ñu fen, may ko liberté imam bi di yàq aaya Yàlla yi nam ko firee, neen ko mayee liberté góor jigéen yi. Bàkkaar bàkkaar la. Suñ leen bàyyi woon ci seen jàmm, ku doon góor jigéen doo fi nekk di takk jabar, di am famille, di sonnal nit ñi. Amérique fii, yéen ñii ñëpp di ma xool nekk Europe, Amérique daganal neen fi góor jigéen, dafa tax ngeen dem juutu ji. Te am na club yoo xam ne góor jigéen képp moo fay ne, ku bëgg góor ak góor gu bëgg góor rek a fay ne. Dafa tax seen tànk mës faa tegu. Ci yéen a ngi Amérique mu légal, mu leer leen leer Yàlla ne kenn gisut leen, kenn du leen tudd, kenn du leen weer, waaye gëm Yàlla ak dignité bi ci yéen moo tax mosu leen a juutu. Neen waxante dëgg. Këppalante bi ne ci réew mi ak marante bajo bi dafa tax xale yu jigéen yi ñëpp ñëpp dem ci. Criminalisé bi lu muy jëriñ? Dafay tax mu dëñ fi. Seen diggante ak Yàlla, buñ ko criminalisé day tax góor jigéen dëñ fi. Neen def campagne yu l'islam. Campagne bi xam nga mooy lan? Ñu dem ci daara yi, Dem ci école yi, dem ci église yi, dem ci soldaar yi, waxtaan ak nit ñi. Góor jigéen de baaxul, day yàqu tuun, day nangam, day nangam. Ana kan moo ko doon ñu jàppale la? Nit ñëw ci sutura, ah man de maa ngi koy def, nga ne ko noo lii psychologie la, waxtaan ak moom ba mu dañ. Lii mooy xeex góor jigéen. Ki ci ñàkk dugal ñu jéem a fexe investir, dimbale ko mu dem liggéey, bu amee ba ko. Su dee l'islam la ñuy dundee, lii mooy xeex bi. Mais jël as taf ko, daf doon kii, rusloo ko, rusloo doomam, rusloo jabaram, rusloo ndeyam, rusloo bayam, rusloo mboolem communauté murid. Et après lu muy faj? Dara. Fajul dara, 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 dara. Fajul dara. Nen leen xeex góor jigéen nuñ ko war a xeexee. Wax naa leen ko, dama leen koy waxaat. Gis nga Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Sëriñ Mbay Si Mansuur, Cheikh Mouhamadou Mahi, ki nekk Layen, ki nekk Canaba, Cheikh Tidiane Niass mi nekk Léona Niassène, suma waa kër maam Alaaji Omar Ndaw yi, Faarooxu Diin, ñoom ñoo war a dajaloo ci seen kër, ñu dajale ay boroomi xam-xam, def benn comité. Comité boobu dugg ci biir société bi, di def live, di def leneen, di ubbi ay numéro, ne képp koo xam ne Yàlla dalaa nattu ci mbirum ñaari tur yi, sëriñ bi soxla na la, bëgg na wax ak yow. Nit ñi dañuy uyu ji. Am na koo xam ne boo ko jaaree ci Sëñ Tuubaa day uyu. Ñooñu nag nen am sutura, doon kilifa, doon ay royukaay, téye seen làmmiñ. Nga laaj ko ndax xale buñ traumatisé la woon, ndax ñàkk ko ci dugal, ndax seytaane, ndax den koo influencé, ndax kooku dina la mën a wax. Billaahi, li may dimbale ci góor gu doon tëdd ak góor, depuis bu ma waxee ne den ma abusé ba tey, Yàlla rek ko xam, te du ma fayeeku kenn. Am na koo xam ne Amérique fii la nekk, tubaab la dëkkal, man la déglu ba tubaab bi de day yàq kayite, mu ne ko damay dem, may waxtaan ak moom, te man duma dara ci lislaam, man ci ñi gën a bon laa bokk. Su ma ko mënee defal Yàlla, yéen ñi lislaam teral ba ngeen di toog ci kaw, nit ñi di toog ci suuf, ñuy joxe àddee, lan ngeen ci mënal Yàlla yéen? Maa ngi gis ñu bari di partager benn vidéo Sëñ Muntaxa fi muy waxee ku bon ñu génnee la ci mbalit ma. Sëñ Muntaxa melul noonu de, loolu circonstance moo ko laajoon mu waxee noonu. Waaye Sëñ Muntaxa bu doon génnee ko bon, ñi ko waree njëkk a dem. Xamut loolu. Bàyyi leen vidéo yi ngeen di partager ci kilifa yi, dafa am wax yu partagé wul. Problème amoon ci biir kër gi mu koy régler. As am nga jël Sëñ Muntaxa mu naan dañuy génne, mel ni dafa génnee as. Sëñ Muntaxa bëggul kenn génn. Seytaane sax bu ñëwoon jébbalu si tey, sëñ bi nangul ko njébbalam. Dee leen utiliser seen image su kilifa yi fa ngeen ko war a utiliser. Wax naa leen ko, waxaat leen ko. Kilifa des koy protéger. Du saa yu meree nga këpp ko caméra tasaare wax ji. Waxi kilifa mën naa dem ñu xeeb ko. Élection bu jotee kilifa yu bari dañ leen di xeeb. Bàyyi leen loolu. Mbirum soxna Ayda Jàllo bi, ni ngeen ko defee ak li ngeen waxloo Sëñ Muntaxa ba tey baaxul. Ba suba baaxul, ànduma ci. Du noonu. Malgré may yi ci sëñ bi yëpp, nit la nag. Yéen ñi ko wër la rek, yéen a ko indil information, demul ñëwul. Ba pare samp ko caméra yi, waxloo ko, tasaare ko pour xeex benn affaire boo xam ne yaa ngi yàq daraja loo mënta defar. Kilifa bu jiite di doon xalifa, ñu dénk la njaboot, du defee noonu. Yéen a ko ko defloo. Kilifa doo ko juumloo. Bàyyi leen image su sëriñ yi ngeen di nii ngeen def. Sëñ Abdou Rafaay Mbàkke nekk ci minbar di wax, suma problème ñëw, ñu jël suma photo taf, mel ni man lay wax, te ba mu koy wax loolu 2 ans avant man la, mu mel ni man lay waxal. Man su fekkoon xaw ma technologie, xaw ma li xew, ma dem tontu ko, mu tontu, muriti mer fii, ñu xuloo. Après lan la? Man kenn mënu ci man dara. Man moom kenn mënu ci man dara. Man ku ma cottal ma cottal la, ku ma rusul rusuma la, ku ma ragalul ragaluma la, ku ma faalewul faalewuma la. Man fa laa taxaw. Ndax lu nit di peser ci Yàlla ba yëg ne lii nga doon, sa bopp nga xam, mais xamoo ma man. Te ñu bari ñu ngi leen di sukkal ak raamal, fa may yegg gisuma leen fa. Ñu ngi ca ron, ci ginnaaw laa leen di romb, ñuy xut xuteeg seen moto yu yàqu. Man ma jël suma vol dem ñëwaat toog. Donc nekkuma fi nit ñi ne, bokkuma foofu. Na Sëriñ Muntaxa jóg ci mbirum góor jigéen yi. Sëñ Muntaxa Mbàkke Bàlla, maa ngi laa nuyu te di la ziyaar. Wallaay, murit gi nga jiite bari na góor yuy tëdd ak góor, bari na jigéen yuy tëdd ak jigéen.
Te bëgguñu ku dul Sëñ Tuubaa, bëgguñoo bokk fenn fu dul yoonu murit. Mbàkke, ci sa mbaax gi dimbale leen. Sëriñ Babacar Sy Mansour, bari na ay góor yuy tëdd ak góor, ci sa njaboot lañu bokk. Bari ay jigéen yuy këppalante ak jigéen, sa njaboot leen bokk. Si Malick, dimbale leen. Cheikh Mahi Al Khalifa Ñas Kumba, bari na góor yuy tëdd ak góor, bari na jigéen yuy tëdd ak jigéen, ci sa njabootu baay lañu bokk. Dimbale leen. Ki nekk Laayeen, même chose laay wax. Lii may wax ci dëkk bi la ne. Maanaam man nandite laa, dama xam li xew. Billaahi wallaahi tallaahi, billaahi wallaahi tallaahi, billaahi wallaahi tallaahi, gis naa vidéo doomu kilifa bu mag takk périg di fecc fii ci Sénégal. Nit jooytul na ma ne diw daf ko doxaan, mu foog ne day caaxaan, mu invité ko tëdd ak moom. Góor moo ma ko wax, góor a ko doomi kilifa bu mag ci réew mi. Seen lii du jëm kër. Te maa ngi leen koy waxee, yéen gendarme, dem leen ci kaw rek. Yéen kay xoolal, man lu ma mus a wax du dëgg, amul problème de pour maak Sénégal nii noo xamante nañu nen leen dem tuuti. Waxi Cheikh Ahmed day ñëwaat taxaw. Dama ne bu ngeen demee ci kaw, yuuxu dem fu ko maanaam loxo dar gémmiñ, dem leen ci kaw. Yéen ngi ci suuf ba tey, dem leen. Bu ngeen yéegee tuuti, réew mi wàcc. Tey as xasida ngeen capp wàcc, du as rek de, des na ca kaw. Yéeg leen, dugg leen Kaolack, dugg Touba, dugg Tivaouane, ñëw Laayeen, dugg tribunal, dugg université, dugg ministère, primature, dugg leen fa, palais, dugg leen fa. Yéen luqati leen rek. Lan ngeen di seet? Góor guy tëdd góor, seen diggante ak Yàlla bu ma ngeen di seet ci ay message su mbëggeel. Non, du ñoom ay Kader Dia, waaye yoo tamit nag des na. Dugg leen, dem leen palais, ngeen jàll primature, dem Assemblée nationale. Su ngeen paree, dugg gendarmerie, dugg ci kooru arme yépp, luqati lépp, dugg police, dugg sapeur pompier, dugg GIGN, dugg armée, dugg navy, mooy ñi nekk ci ndox mi, dugg ci Air Force bi, ñi nekk ci jaww ji. Bu ngeen paree foofu, seet ba seetatal seen biir, yéen policiers yi, ngeen ñëw ñu waxtaan. Bu ngeen paree na ngeen dugg Touba, dugg leen biir Touba, bu amul benn sant nag, na ñëpp génn. Billaahi wallaahi tallaahi, buñ ko defee ci dëgg te topp nit ñi, 10% population Sénégal, góor day juutal góor, jigéen day këppalante ak jigéen. 10% ci suma nattale, 10% di ngeen ko am. Dem leen. Kon as maa ngi laa ndokkeel, di la ñaanal Yàlla sutura, di la wax ne bëgg neen la ngir xasida yi démb, tey it bëgg neen la ngir xasida yi. Yàlla moo uññi sutura bi, waaye man mii toog maa la gën a bon. Ku feeñ la rekk a fi am, waaye ñun ñëpp ñu ngi ci bàkkaar. Yàlla bu ma Yàlla nattoo ma condamné nit ci bàkkaar ba bonal ko, baaxal suma bopp te fàtte ne bàkkaarkat la. Képp ku ñu jàpp ci mbirum góor jigéen, maa ngi condamné acte bi, ànduma ci, rawatina wàllante feebar bi volontairement, mais maa ngi lay uuf ci mbëggeelu lislaam, di la wan ne Yàlla sunu borom mu ngi tàllal loxo mi ci yërmande ak jéggal saa su nekk. May ñaan autorité sénégalais yi neen bàyyi nit ñi ci seen liberté sexuelle, ñu def lu leen saf, defee ko nam leen safe, comme niñ bàyyee caga bi mu taxaw ci mbedd mi di jaay bajoom, comme niñ bàyyee ummul xabaayis di sàngara ñu koy jaay xale yi ñu di ko naan, comme niñ bàyyee karta ci réew mi ñuy karta. Ba pare ma laaj leen benn question, yéen Sénégal: su ngeen jàppee góor jigéen, li Yàlla jàngale ngeen di àtte ci moom, wala li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale ngeen di àtte ci moom, wala li constitution français yi bind di ay nit ngeen di àtte ci moom? Te ku jàpp jullit àtte ko ci leneen lu mooy waxi Yàlla ak yonentu, tooñ nga ko. Ñu bàyyi ci xel. Biir Sénégal, bu ñu jàppoon góor jigéen, ndax dañuy ubbi kaamilab alquran seet li Yàlla jàngale, wala dañuy ubbi sunnatu rasulillah seet li yonentu jàngale, wala noo den fiy teg Yàlla ak yonentu, indi constitution tubaab àtte la ca? Boroom xam-xam yépp den ne neen la dàq, ñii ne neen la teg ci kaw tëmbal nga wadd, ñii ne neen la taal, ñii ne neen la rey.
Waaye suñ jàppee góor jigéen Sénégal, duñ def yooyu yëpp. Dañ lay publier, ku la publier loo, ban aaya, ban hadis? Dañ lay siwal, duñ la suturaal ku ko wax. Buñ paree tëj la nga jàkkaarloog procureur, buñ paree tëj la kaso, bàyyi waat ci société bi nga dem sa yoon. Jumaa joo dugg duñ la sañ a génnee. Kaamil alxuraan boo ko ubbee duñ la ne tëjal. Bu weeru koor jotee nga woor. En fait, ana l'islam? En fait, on utilise islam pour abuser. Dañuy utiliser l'islam pour abuser. Pape Mbaye, maa ngi lay ndokkeel bu baax, nit ku intelligent nga. Waaye maa ngi lay fàttali rek ne àdduna ni nga koy defee rek la, pexe la, waaye sa diggante ak sa borom moom du pexe. Gëm gu dëggu la, dëggu gi ànd ak dogu, mu ànd ak sellal ta sax ci. Loolu laa lay encourager en tant que Mbaye ak Cissé ñuy kal. Maa ngi lay bàyyiloo xel loolu bu baax a baax. Àdduna moom pexe la rek, bu la ci kenn ndax sa pexe yi jub na, baax na, maa ngi koy gis mu ngi rafet lool, ndax géwél day am xel, rawatina géwél bu jaxasoog ñi nga jaxasool, dem fi nga dem ak ni nga miinee àdduna. Boo amul xel ñu laaj la ko mbaay. Waaye sa diggante ak sa borom, maa ngi lay fàttali li ma ciy fàttali suma bopp, ndax nit matul, na sell rek te sax. Ay Yàlla jarul vidéo, Yàlla jarul publier. Man suma première yooni màkk, vidéo moo ma ko yàqal, fu ne ma photo. Suma deuxième dama fay téléphone bi teg ko jàkkaarloog Yàlla, fa la suma xel toll. Vidéo yi nga def nag, nit ñi jot neen ko, am na benn reflet bi mu def ci ñoom, alhamdulillah, parce que jàmm sa diggante nit ñi moo gën. Mais yaag Yàlla moom vidéo xaju fa. Bàyyi ko xel ni ma koy bàyyee xel. Yàlla na Yàlla nangul la sa aj wala sa umra, nangul ñu ñun. Kenn gënu la ci réew mi. Waaw, ni nga moomee sa tuun di juutu leen, moomee suñ koy di ko sànni feneen rek. Ñun ñëpp nañu bu Yàlla boole baal. Stéphanie, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax, di sàkku it nga ñaanal ñu diggante Mbaye ak Cissé, loo ñu ñaanal dinañu dal. Beneen ba ca des mooy yéen sumay taalibe nandite, bu kenn ci yéen xas kenn parce que góor jigéen la, bu kenn ci yéen bañ kenn parce que góor jigéen la. Bañ leen acte bi, mais bu leen bañ jëmmi nit ki. Jëmmi doomu aadama lu sell la, kenn du ko bañ. Xam nga Yàlla bi muy wax daf ne wala xat karab naa bani aadama, dama teral doomu aadama, loolu la Yàlla wax. Yàlla waxut dama teral ñi ma gëm, waxuma dama teral ñi nga xam ne dañoo baax, Yàlla waxut loolu. Bani aadama la wax. Kon góor jigéen bi Yàlla teral na ko, lesbienne bi Yàlla teral na ko, transgender bi Yàlla teral na ko, bisexuel bi Yàlla teral na ko, bàkkaarkat bi Yàlla teral na ko, ku baax ki it Yàlla teral na ko. Teraanga Yàlla boobu ci jaam ñi, yéen sumay taalibe, dama bëgg ngeen koy gis te di ko màggalee Yàlla, di ci sant Yàlla bu baax nag. Foofu rek la àdduna toll. Bu leen kenn naxee lislaam ba ngeen bañ nit, bu leen kenn naxee Yàlla lii, yonent bi, boroom xam-xam bi ba ngeen bañ nit. Lépp lu lay pousser ci bañ doomu aadama rek bàkkaar la. Bu mbañeel mënta ñàkk, seetal la gën a bon ci nit ki nga bañ loolu, mais pas jëmmi nit ki. Gis nga nit lu mu mën a def, même boo d'accordut ak moom, waroo summi dignité doomu aadama. Ku ko def ku ne, bàkkaar bi nga def mu ngi mel ni da nga màbbu suuf. Te publier ay nit yu doon def bàkkaar te bàyyi yeneen bàkkaarkat, loolu summi dignité doomu aadama la. Beneen ba ca des, yéen sumay taalibe, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne balaa ngay mën a àtte doomu aadama ne dafa baax, ne saay-saay la. Xam nga nit dañu rek kii ak am xam-xam te doon saay-saay du problème. Da ngay gis ko ñàkk xel ba ne ak a baax te bon, mu mel ni lu neex, mu mel ni wax te maanaam loolooy identifié, maanaam loolooy identité ne kii ku ñàkk xel la. Mbaax ak man mënuñoo nekkandoor benn place ci nit. Mais sénégalais dafa dof ba yegg ci xool nit ne ak a baax ak a bon. Sénégalais loolu lay wax, ak a baax te bon. Nit ñi di reetaan ba mel ni loolu dëgg la, te loolooy dayoob ñàkk xel. Ku xam mbaax nam mel, xam mbon nam mel, xam ne xajuñ ci benn place. Jamila Diallo, jërëjëf. Kon yonent Yàlla Muhammad dafa wax ci saxiixul Muslim mu ne Ku Yàlla mayul capacité nga mën a xotti xolab doomu aadama, xam la ca baax ak la ca bon, amoo droit ne nit dafa bon, amoo droit juger kenn. Kon yéen sumay taalibe yi may topp man, bu leen juger benn doomu aadama. Su indee mbaax, ànd leen ci ak moom, bu indee mbon, jéggalul leen ko Yàlla te màndu ci moom. Dafa am benn sëriñ, taalibe bi seet su ko, mu ne ko: "Demal reyal ma sa baay, indil ma bopp bi." Xam ngeen lii lu bon la. Taalibe bi dem dugg néeg yaayam, fekk góor tëdd, mu xotti baat bi, indil ko sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko: "Tourneel xool." Mu tourné xool, fekk kañ doon tuumaal yaayam la rey, waaye du baayam. Kon bi ko sëriñ bi diggalee mbon, reyal nit lu bon la, reyal sa baay lu bon la, dafa dem fekk njaalokat mu rendi ko, mu jëfee sharia. Moo tax waxi doomu aadama kenn du ci sukkandiku juge nit. Gis nga li waral lii, dafa am kuñ tuumaaloon njaalo, rey ko. Nit ñi dañ lay tuumaal ba tuuma gi doon dëgg. Te gis nga nit dina def bàkkaar muy lu bon, mais xamoo fan la jaar ak lan moo ko indil ci loolu. Xamoo seen nattu, xamoo seen mettit, Yàlla rekk a xam fan la jaar. Gis naa kuy màndi ci mbedd mi, ñu naan màndikat la. Baayam moo dee, ñu xañ ko alalu baayam, sànni ci mbedd mi, amut pexe bay naan sàngara. Am na benn waay ju bari kersa. Dafa ñëw ci jumaa ji, yàkkamti ba fay sondeli jumaa ji. Imaam bi yuuxu ko, xas ko, mu rus. Mu romb di jooy, kenn na ko neen dem. Fi may dem ñu toog fa, mu dem fa ñuy naanee sàngara. Mu toog. Fi kooku di servir, muy daw pour mun ko kii, mu toj kaas yi. Naankati sàngara bi jéggalu ko. Na ko: "Baal ma," mooy waitress yi nekk ci restaurant yi, "baal ma, massa," fomp ko. Mu ne: "Man maa nga demoon palaas Yàlla, fay fa sondel, ñu di ma saaga, ma ñëw palaas seytaane, ñu fonk ma, ñii ñoo ñu baax." Mu commencé naan sàngara. Kon réaction bi ñuy am dafay déterminer ci nan la nit ki di bëggee lislaam. Ñu bari bañ neen lislaam, julliti seen wax ak seen jëf moo tax. Ñu bari bàyyi neen lislaam, suñu wax ak suñu jëf a tax. Neen am yërmande lislaam te bañ di juger nit. Inna Allaha alimun bi zaati sudur. Yàlla moo xam li ci dënn yi, neen rafetal njortu ci nit ñi. Maa ngi leen di xamal ne Yàlla wax na ci Alquraanul Karim bu leer ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla ak yonantu, bu leen caricaturer nit, jël sa live taf nit di wax ci moom lu bon. Bu leen saaga nit, ki ku toccottu ndeem la, waaye kon as lii la doon def, Cheikh Ahmed Cissé dafa doomaraam la nga ña. Yàlla mu ne bu leen def loolu. Bu leen juger nit. Bu leen juger nit. Yàlla daf ko tere ci Alquran. Mu ngi ci suratu Hujuraat. Yàlla ne bu leen moke nit, bu leen saaga nit, bu leen lebel nit, bu leen ko def. Yàlla daf ko bañ. Yàlla bañ na ko, daf ñu ko tere. Maanaam ngeen taf góor jigéen ñi di wax ci ñoom, Yàlla bañ na ko de. Ngeen di leen saaga, Yàlla bañ na ko de. Kon ku koy def ci yéen, na nga xam ne hatred ngay def, mbañeel ngay def, waaye du Yàlla ngay liggéeyal. Yàlla daf ko bañ. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne jullit mooy ki julliti màndu ci làmmiñam ak loxoom. Yow yaa ngi téye sa làmmiñ di wax ci bàkkaaru nit, te sa ndey am bàkkaar, waxoo ci sa bàkkaaru ndey. Sa baay am bàkkaar, waxoo sa bàkkaaru baay. Yow nga am bàkkaar, waxoo sa bàkkaar, di wax bàkkaaru nit. Yaa ñeme Yàlla te mën a fen te mën a tooñ. Képp ku sa kàddu di gaañ, képp ku sa kàddu di rusloo nit, képp ku sa kàddu di tax nit bàyyi Yàlla, yow yaay violer l'islam. Ngeen bàyyi ci xel bu baax. Yow yaay violer l'islam. Tey na ngeen xam ne kenn ku ne ak sa nattu. Dafa am bàkkaar yu feeñ, am bàkkaar yu nëbbu.
Rëy rëy, bokkaale, bàkkaar yu nëbbu la, moo gën a bon mboolem bàkkaar. Te man mën naa rëy, mën naa di bokkaale te du ngeen ko xam ci man. Te bu julli jotee ma julli ji, bu dem Màkka jotee ma dem Màkka, bu wax lu baax jotee ma wax ko, mais dama rëy, damay bokkaale Yàlla. Moo tax kenn du juger kenn. Tey aas mii bu ko Adamo invité woon live fam, ñu ne ko looy toog ak Adamo, gaañ yow da nga nelaw ko waa xasida ngay jàng di toog ak Adamo. Adamo kenn jàpput ko ci góor jigéen, te aas jàpp nañ ko ci góor jigéen. Bàyyi leen di juger nit, màndu leen ci nit ñi te xam ne sutura képp a fi nekk. Fala tuzakku anfusakum. Yàlla mu ne bu leen jàpp ne yéen ñu baax ngeen, bu leen jàpp mukk ne da ngeen baax. Saa su nekk dee leen demee xawfu ak raja, dana baax, man de dama baax, suba ñëwal dama bon. Diggante ñaar yi, yaakaar Yàlla ne àjjana nga jëm, ragal ko ba fa ne safara nga jëm. Lii mooy ñaar yi ngay doxee dem ci Yàlla. Waaye da ngeen di toog, kuy jàng alquran bu neex dafa baax, kuy waxtaanee sexe dafa bon. Yéen moom seen ay label ngeen am, seen étiquette yéen a koy takkal ku leen neex. Tey bu Cheikh Ahmed Cissé ñëwee waxtaanal nit ki ci laalante, nii nga koy defee, bul defee ni, moytul lii, sensibiliser ci sexualité, caga la, saay-saay la, dafa bon automatiquement. Te pourtant dafay jàngale. Badri ñëw indi benn gumba wala benn lafañ wala benn ngaan, dafay jàng alquran ak a baax ci Badri Badri. Te pourtant ni jàngale alquran importance la jàngale sexualité importance. Donc na ngeen xam ne ku def bàkkaar ngeen bañ ko, dëgg la, mais soo accepté beneen bàkkaar du dëgg, naa fekk nga. Bañ nga góor jigéen, bañoo njaalo, naa fekk nga. Moom kay ni nga bañee góor jigéen ngay bañee njaalo, bañee ko fen, bañee ko karta, bañee ko, bañee ko, bañee ko, bañee ko. Ci boobaa ngay doon nitu dëgg. Kon man naa fekk ak góor jigéen buñ taxawee, góor jigéen a ma gënal naa fekk. Te ki bañ góor jigéen bëgg njaalo, kooku naa fekk la. Te yaa ngi tooñ, tooñ sa borom. Daf ne ñaar yi laa bañ, nga ne ok Yàlla amul problème, amul problème, danga bañ njaalo, danga bañ góor jigéen, yow Yàlla, mais góor jigéen moom bañ naa ko ak yow, bugguma ko, mais njaalo su ma gat nekku ci, damay laalante ba mu neex, faalewu ma la yow Yàlla. Lii rek ngeen wax. Yàlla non comprendre naa buggoo sàngara, mais tiens gars yi nga koy naanaa, loolu moom su ma yoon nekku ci. Franchement du ma mus a taal suma live di wax ci jaaykati sàngara yi ñi koy naan, franchement moom su ma yoon nekku ci. Mais man moom góor jigéen moom ni nga ko bañee laa ko, mais yeneen ni moom faalewu ma la yow Yàlla. Lii ngeen di wax Yàlla. Gis nga kenn mënta forcer nit ne lu Yàlla wax yëpp danga koy def. Kenn ku ne am na naqar, kenn ku ne am na mettit. Mbugal nag, mbugal Yàlla rek moo am autorité bi. Lay tax ñu mbugal la, preuve yi Yàllaa ko xam. Justice système bi mu teg ca la ñuy jaaree mbugal nit, waaye du yow yaay mbugal. Kenn ci yéen du juge, kenn ci yéen du buur bu war a dogal, kenn ci yéen du mufti. Kenn permettrut leen ngeen di lor nit ñi ci seen live yi ak seen podcast ak seen télé yi, toog di duulal nit ñi. Kenn nanguwul ko. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ñu jàngal mu ne naankatu sàngara bul ko beddi, njaalokat bul ko beddi, criminel bul ko beddi, bu leen musa rusloo ci pénc mi, suturaal leen, wan leen mbaax, waaye nag jëf jiñ jëf àtte leen ci dëgg. Buñ paree nga suturaal leen, uuf leen. Nit def na bàkkaar ñu di la suturaal ba nga baax. Sëriñ si ku ci am doom muy naan sàngara ak karta, da nga koy jël di yóbbu ci sëriñ ñuy ñaan, ngay denc ci kër gi di neexlante di yara yar ba mu baax. Ni nga sonnee sa doom parce que am nga possibilité, ñeneen ñi amuñ ko possibilité ci seen doom yi. Man xam naa fii benn dëkki diine Sénégal, ñetti doomi kilifa tiim jigéen di ko violé ci seen biir kër baay.
Police di seet doom ji, baay ji ne buñ jàppee doomam mu xaru, ñu jël doom ji rawale Mauritanie. Sénégal la xewee, maa ko gis, fa la ma fekkoon. Ci biir kër baayam la indi xale bu jigéen bi. Ku tëddee jox sa morom, ñoom ñett ñépp doomi kilifa leen. Ñu jàpp ñenn ñi, ñaar ñañ ca jàppoon baneen leen, ñu ngay taxawaalu biir dëkk ba. Kenn ki ñu yóbbu Kaolack mu dem, coow la mujjut fen, violé. Même dëkk ñu jàpp fa nit dóor filmé te mujjut fen. Kaolack laay wax, Medina Baye laay wax. Wax ji dama bëgg mu leer, nekkuma fi di dem gauche droite. Te yéen ñi xam, xam ngeen li may wax, xam ngeen ne fenuma, yokkuma ci benn kàddu te dëgg la. Procureur a ngi toog, kilifa yaa ngi toog, ñépp a ngi seetaan di xam li xew. Ni ngeen suturaalee seen doom, jàppale seen doom, noonu la doomi jàmburi mérito sutura ak jàppale. Maa ngi leen di xamal yéen sumay taalibe ne seen wareef du bañ nit ñi. Seen wareef mooy ngeen invité leen ci yërmande Yàlla yi yaatu ba nga xam ne xaj ngeen ci. Seen wareef mooy protéger leen bu injustice taxawee seen kaw, te di leen taf ci live yi di leen saaga, c'est une injustice. Seen wareef mooy ngeen wane yërmande Yàlla ci jaam ñi, ndax ñooy xalifa Yàlla ci kaw suuf, neen yërëm jaam ñi. Fi may daanelee suma kàddu, Sénégal fokk ñu tànn lislaam bi yonent bi jëlee woon ci Yàlla te mu bari yërmande la ñuy tànn def ko suñ lislaam, wala lislaam bi ñu naar ñi jàngal mooy katt sa ñapp sa rey sa xaraam dagan safara torox. Man tànn naa lislaamu mbëggeel ak yërmande ci kaw violence. Ma laaj leen, ñëwuñ fi pour approuver lépp. We are not here to approve anything, but we are not allowed to dehumanize anyone. Li ma bañ mooy nit ñu génnee ko ci niteem, ñu génnee ko ci doomu aadamaam. Bugguma loolu. Doomu aadama boo mën a gis am na sirru bu nekk ci moom bu Yàlla bind jëlee ko ci boppam. Moo tax Yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Sirru ba mooy lan? Mooy ruux, the soul. Ci Yàlla la jógee, te nit ku nekk am na ruux. Ruux boobu mooy secret bi nga xam ne kenn waru koo mën a bañ. Ruux bu Yàlla bind rek mérito na dignité. Kon bu kenn summi dignité doomi aadama. Xol bu def bàkkaar ak lu bu lëndëm lëndëm mérito na deuxième chance pour tuubal Yàlla, delluwaat ca Yàlla. Kon neen dimbale nit ñi ci tuub kan ñu condamné leen. Wallahi suma wallahi, seen préjugement, seen étiquette yi ngeen di takkal nit ñi, wallahi tëjul bunt bi nga xam ne moom la Yàlla di yërëmee jaam ñi. Buntu boobu Yàlla moo koy ubbi ci yërmandeem. Lii laa amoon lu may wax ci mbirum As Xasida. Bu ci kenn waxati, yéen sumay njaboot, bu leen ko tal. Neen fexe weer bi dee nu ñuy fayee facture yi, neen fexe dem pédicure, manicure, defar suñu yaram, am soin de visage, neen fexe dem salle musculation, neen fexe lekk lu baax, ñu xoolaat suñu yaram, est-ce que ñu ngi ci jàmm, neen fexe suñuy relation baax. Maanaam Yàlla nattu nañu nattu boo xam ne ku ne war naa mën a tal sa bopp quand même. Kontaan naa ci seen jëmm, jërë ngeen jëf. Mënutoon a ñàkk parce que damay bañ ngeen dugg ci lu ngeen warta dugg. Faaw ngeen déglu ma, dégg ma. Su ngeen ma dégloo dégg ma, seen xol dafay sedd, ngeen xam fan ngeen di teg seen tànk. Te lii rek mooy mbir mi. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci seen jëmm. Yàlla na Yàlla defal.